J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Tey dañu jot xibaar ne Madiambal Diagne dañu ko wàccee ci aéroport bi. Demeewul noonu. Madiambal da doon dem fi nga xam ne moom mooy France. Li am mooy bi mu ñëwee aéroport, ba mu duggee rek déjà xam nañ ne Madiambal mi ngi fa, ndax amoon na interdiction de sortie boo xam ne du tey lañ fa def, waaye yàggoon na fi nga xam ne moom mooy aéroport. Donc eggu sax fi nga xam ne moom mooy douane, dafa ñëw muy police des frontières. Bi mu tegee loxoom, laataa mu koy teggi sax, am na ñaari takk der yoo xam ne ñëw nañu confisquer téléphone am, jël ko, yóbbu nañ ko ci aéroport bi, placé nañ ko foofu en garde à vue 3 heures de temps yoo xam ne mi ngi ci loxo takk der yi. Ci lañu ko génnee, dugal ko ci oto bi nga xam ne police des frontières moom moo ko moom, dugal ko ci moom ak valisam, jël ko daal di koy yóbbu. Tey la jotaat convocation ngir wuy ju foofee ci division des investigations criminelles, ginnaaw rapport bu CENTIF bi nga xam ne war na ci andi ay leeral. Keneen itam koo xam ne dem na wuy ji convocation muy waykat bi di Wally Seck. Dem na wuy ji, joxe na itam li nga xam ne moom mooy caution, awale ko ci avocat am di maître Dior Diagne. Kon ci jamono ñii ñuy wax ak yéen, ginnaaw bu mu demee fi nga xam ne moom mooy ca pôle judiciaire financier, dañu ko daal di déglu, mu joxe caution am, ñu jox ko kayit gi nga xam ne moom dañuy wax kayitu quittance gi. Kon ci jamono ji ñuy wax ak yéen, dem na ñibbi. Loolu moo beesoon tey ci xibaar, nañu ko faram fàccewaat, duñ ci andi ay yaatal.
Alhamdulilah, Wally Seck déglu nañ ko, ñibbi na këram. Il paraît que dafa cautionné 210 millions. Kon alhamdulilah, lii lañ doon xaar ci moom. Boo nekkee kilifa, am popularité, am ay mbooloo mi lay topp, ba la justice wooyee, bu fa nekk naan da ngay indi complication, waxtaanal ak say avocat. Ñoom ñi nga ñoom loolu seen liggéey la, dinañ ci xam nu ñuy def ak ni li la yoon may ak lu mu lay mayut. Comme yoon may na la lool noonu, lii rek la Sénégalais yi bëggoon. Justice su Sénégal foog ñu may ko doole. Ak ku ñu mënta doon, dañoo war a may justice Sénégal doole. Kon Wally, dañ lay féliciter ci geste bi ak tamit retenue bi nga xamante ne moom nga mujj am dernièrement, mais surtout tamit à ton frère bi nga xamante ne moom moo def communiqué bi, wax bu ci kenn waxati. Vraiment loolu mooy soutien bi nga gënoon a soxla, te gis nga les résultats, mooy les résultats sont positifs. Jaajëf.
Ki nga xam ne ni moo di Wally Ballago Seck, ginnaaw bañ ko digloo tey ba pare, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Buñ sukkandikoo ci ay avocat, moom Wally Seck nag, liñ koy toppee ci dossier bi, buñ sukkandikoo ci ay avocat, wax nañ ne mi ngi toll ci 210 millions. 210 millions yooyu, avocat yi wax na ne ñoom Wally Seck bi ñu dem tey dañ ko ma programme woon yóbbaale ko ngir cautionné ko. Waaye nag maam cautionné maam tekkiwul ne dañoo remboursé, non, mais dañ ko faa teg pour garantie. Fi mu nekk nii, juge bi bu toppee dossier bi ba ca biir, bu gisee ne Wally mii kat liñ koy tuumaal ay tuumay nen la, su boobaa xaalisam dañ ko koy dellawaat. Waaye nag bu ñu demee ba xam ne ni Wally mii moo def, su boobaa na juge bi moom mooy xam la muy dogal. Waaye daal xam leen ne Wally Ballago Seck moom ñibbiwaat na këram ginnaaw ba mu cautionné li nga xam ne ni mooy 210 millions yi ñu waxoon ne moo leen ko toppee ci dossier bi.
Bal ba takk na. Audition Wally Seck bi jeex na. Impliqué nañ ko moom Wally Seck, ñu ngi koy toppee association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, une bande criminelle organisée. Loolu lañ koy toppee moom woykat Faramareen bii di Wally Seck, alias Ibrahima Wade Seck. Bu ñu sukkandikoo ci avocat am, moom Wally Seck dafa cautionné 210 millions pour mucc ci placement de garde à vue wala mandat de dépôt. Si loolu moom Wally Seck baa nañ ko mu ñibbi këram, si contrôle judiciaire la nekk nag moom Wally Seck. Baa nañ ko moom Wally Seck mu ñibbi këram gannaaw bu mu cautionné 210 millions si coowal CENTIF bi. Mais avocat Wally Seck ñu ngi sàkku non-lieu total jamono mu toll nii. Tey si mercredi bi lañ ko doon déglu. Jamono mu toll nii, Ibrahima Wally Seck, il est totalement libre avec ses mouvements, avec ses activités, gannaaw bu mu cautionné 210 millions francs CFA moom Wally Seck. Mais lu ñu ko doon toppee dafa doy waar trop. Damay laajte ba xam justice de faveur dafa am wala yoon mooy doxee noonu, mooy def liggéeyam. À votre clavier, seen avis si commentaire yi. Dañoo defal Wally Seck justice de faveur wala yoon mooy doxee noonu?
Bi nga xamee ni booy Faramareen bi jàkkaarloo naag juge bi, kii di juge bi daf ko inculpé pour association de malfaiteurs ak blanchissement de capitaux. Waaye moom mii di Wally, d'après ses avocats, joxe na 210 millions consignation. Loolu moo ko permettre mu am liberté provisoire pour le moment. Enquête bi nag mi ngi saxal di wëy. Nii ñuy waxee ak yéen, Wally Seck mi ngi ay droit wam pour mën a dem ak dikk fu ko neex. Waaye toujours bu ñu fàtte lan mooy liberté provisoire, maanaam mooy bàyyi ndëgëniku. Léegi nag lii lenn rek a ci sës, mooy juge bi instruction bi bu demee mu gis ni kii di Wally liñ koy tudd du moom, dinañ ko setal, defal ko non-lieu ba pare delloo ko xaalisam bi mu cautionné. Waaye nag Kenn ñaanu ko. Bu nekkee au cas contraire, moom mii di Wally dina dem fekk ji ñee nga xamante ni dañu tuddagum ci rapport bi te ñu dóor leen mandat de dépôt, ku ñu mën cee lim doomu Amadou Ba mi fi nekkoon premier ministre. Kon li ñu mën a jàpp mooy jamono ji ñuy waxee ak yéen, kii di Wally Seck, kii di juge bi may na ko liberté provisoire ndax caution bi nga xamante ni joxe nañ ko. Encore une fois, ñun amuñu benn problème ak Boy Faramareen bi. Kii di Wally Seck, amuñu benn problème ak moom, parce que yéen ñi ñëw ci commentaire yi naan ma da nga en Wally, da nga bañ Wally, loolu bu leen neexee am ngeen ci droit ngeen wax ko, mais man awma benn intérêt pour bañ Wally, awma benn problème ak Wally Seck. Li ma amal problème mooy rapport CENTIF bi tudd xaalis jëmale ci doomu Macky Sall. Loolu laa amal problème. Rapport boobu nag, képp kuñ ci tudd, ñun ñii dinañ la tudd. Loolu munoo leen ñu ko tere. Rapport boobu buñ ci tuddoon Nit Dof, noonu la ñuy taxawee di ko wax. Ñun, on fait pas de distinction. Sénégalais yi suñuy bët ñoom ñëpp ñoo ci yam. Wally Seck dafa am lu muy représenté ci Sénégal, waykat la, mi ngi def ay activité am comme ni mu ko bëggee. Ñun it ñi ngi suñuy activité comme niñ ko bëggee. Donc relater ay faits, cela veut pas dire que da nga bañ nit ki. Man Wally Seck ñu tëj ko ak mu libre laa ci boole yam, parce que amaluma benn rendement, amaluma benn importance. Li ma amal importance mooy jub, jubal, jubbanti. Donc nag yéen a moom seeni loxo, bind leen seeni commentaire, saaga leen, wax leen lu leen neex. Man I don't care. Des fois dama koy lire seeni yenn commentaires yi sax di ree pour wax leen ni atteindre ma lu toll fii ci sama psychologie. Munoo leen ma wax lu négatif ba ma changer sama doxalin. Donc mieux vaut bu ma defee lu leen neexul ngeen zappé rek. Mais boo leen ci commenté tamit, gis ngeen sama communauté bi, gars yi dañoo xeere de, bu ñu leen fa fekkee gis ngeen li ñu leen di tontu. Kon nag il faut que sénégalais yi am esprit de dépassement et que di nangoo déglu, même si que li ñuy wax arrangé wu la.
Bal ba takkana fuy tekk jamono ji kay diggante Madiambal Diagne, fenkat bu ñuul bi, et waa CENTIF. Démb si guddi, Madiambal Diagne, fenkat bu ñuul bi, dafa bëggoon a daw. Bu ma ñëwee ba aéroport, romb police frontière, romb douane, dembal dugg si biir avion bi, demande madame café s'il te plaît. Gars yi andil Madiambal Diagne, fenkat bu ñuul bi, café. Si loolu ñu toog ba yàgg, gars yi dem woo Madiambal Diagne, wàccee ko biir avion bi, ñu ne ko: monsieur, kaay, dañ laa soxla. Y a des volumes. S'il y a des volumes, partagez, partagez. Y a des volumes. Les volumes est bon. Partagez, partagez, partagez. Ñu woo Madiambal Diagne, wàccee ko vol bi, mu ñëw, ñu ne ko dañoo am benn ndogal bu jëm si yow, dañ ne yow bul génn réew mi. Si loolu Madiambal Diagne mu xataraayu yuuxu foofu noonu, andi foofu ab benn attroupement, mu ne moom day dem fa la force, parce que dem na ba dugg ba laal café ba demandé coca, gars yi jox nañ ko ba pare, moom day génn réew mi, day dem fële sa Paris wàcc Charles de Gaulle. Gars yi ne ko déedéet, mu ne koo génn réew mi, fenkat bu ñuul bi. Si rapport CENTIF bi ba léegi de moom moo continué def ay dégâts am. Gars yi dañ leen toppee Madiambal Diagne, fenkat bu ñuul bi, lu ëpp 21 milliards francs CFA. Madiambal, 21 milliards dafa bëri, ba pare nga bëgg a daw génn réew mi, yow tamit Madiambal. Loolu waa Libération dañoo woo Madiambal Diagne, comme que dafa yàgg jàmba, ñu ne ko Madiambal, est-ce que lu ñu dégg nii ba xam dégg la, dañ laa teree génn réew mi? Madiambal Diagne ne waa Libération instant bi mënuma ci addu benn kaddu, coupé waa Libération, raccroché leen. Madiambal mer na, Madiambal mer na. S'il y a des volumes, partagez. Il y a des volumes. S'il y a des volumes, partagez, partagez. Madiambal Diagne mer na de. Il y a des volumes. Les volumes est bon. Madiambal Diagne mën a koo génn réew mi, dafa bëggoon a daw. Vol bi démb si minuit 5 minutes la waroon départ. Madiambal Diagne agsi na aéroport 23 heures 45 lañ ko wàcce. 23 heures 45 mooy tuut Madiambal Diagne rëcc génn réew mi, wàcc Charles de Gaulle. Si loolu lañ ko wàccee moom Madiambal Diagne, buubat ay bagages am, dugaat si otam, daal di delluwaat biir Dakar. Ñu ne la toogal nga xaar ñu. Mais Madiambal Diagne jaar na si aéroport yi échec, mais bu leen fàtte yoonu suuf bi. Waaw, bu leen ko fàtte, fàtte leen yoonu suuf bi bu baax a baax a baax. Fenkat bu ñuul bi fu mu jaar dina génn réew mi. Mais Madiambal, li nga engagé dafa bëri, 21 milliards. Mënoon nga ci jënd xeesal saa mooy nga leer. GPS buy dem Rebeuss mu ngi nii taxaw, ku yor yóbbante boo yóbbante kaso mun ngaa jox Madiambal Diagne. Man moom dinaa ko bindal benn lettre, su demee joxal ma ko Farba Ngom. Ku yor yóbbante boo yóbbante Rebeuss, jox ko Madiambal Diagne mu yóbbul la ko. Mooy GPS bi jamono mi toll nii. Fenkat bu ñuul bi dañ koo teree génn réew mi, dafa bëggoon a daw yóbbaale suñu 21 milliards. Si loolu lañ ko keppee fale si aéroport Diass. Mais lu ma gën a métti, Madiambal Diagne dangaa deful tweet. Madiambal del tweet, Madiambal del tweet. Journaliste day cohérent.
Bu dalee ñeneen ñi nga tiwit, bu la dalee dalaa war a tiwit. Madiambal, ñu xam ne instant bi dal na la. Y a des volumes, s'il y a des volumes, partagez, partagez.
Bonjour amis fidèles internautes, toujours un réel plaisir di ñëwaat sur l'évolution de l'actualité. Donc en résumé, damay ñëw rek ci kaawu Wally bi tey. Ginnaaw bi ñu ko convoqué fële ca pôle judiciaire financier, mu daal di ñëw wuy si moom ak ay avocat wam. Pôle d'avocat bi nag, ñi ci gën a ràññee bokkoon na ci kii di maître Dior Diagne, maître Abdoulaye Tall, maître Abdou Dialy Kane, donc ak beneen avocat boo xamante ne aussi ñëw na remplace, ñëw na bokk ci pôle avocat bi. Ginnaaw loolu nag, kii di Wally Ballago Seck daal dinay contester accusation yi nga xamante ne moom la ñu ko toppee, mais n'empêche enquête bi dafay continuer. Pour le moment nag, may nañ ko liberté provisoire te joxe na caution 210 millions yoo xamante ne actuellement daf ko cautionné en attendant ñuy xaar juge d'instruction bi mu terminer li nga xamante ne moom mooy enquête yi. Su fekkente ni acquitté nañ ko totalement, dañ koy remboursé waat 210 millions yi mu cautionné. Su nekkente ni nag acquitté wuñ ko aussi, 210 millions yi moom lay nekk lu muy remplacer. Donc loolu laa mu amoon ci ay éclaircissement yi ma bëggoon apporter par rapport ak dossier bi. Thèse litige foncier bi nag, nee nañ affaire suuf beeg coowal suuf bi, yooyu yëpp bokkul ci dossier bi nga xamante ne ni tey moom lañ ko woowee fële ca pôle judiciaire financier. À rappeler que moom bi muy ñëw, ay avocat wam lañu la àndal ñëw wuy si juge d'instruction du premier cabinet. Ñu auditionné ko, déglu ko, après ñu doog ko jox liberté provisoire, mu joxe caution am, daal di delluwaat këram. Donc Wally Ballago Seck amaat na liberté provisoire, donc dina mën a dem continuer def ay liggéeyam, programme am, su waree voyager et tout, restreindre luñ ko ci benn liberté en attendant ñuy xam fan la wànnante di mujjee gi gëtam. Kii di Madiambal Diagne nag, d'après ay dernières informations yu ñu amoon, ginnaaw bi police frontière bi xamlee ko rek ni warul génn, jotoon nañ ko jox convocation division des investigations criminelles. Ni ki tey jii nag waroon na dem wuy ji, mais d'après dernière information yu ñu jot, ñoom waa division des investigations criminelles demoon nañu këram ngir jëli ko wala boog pour mu wuy si, mais bu ñu demee fekkuñu ko fa, woon nañ ko aussi, jotaguñ ko. Loolu tamit ñu ngi leen koy toppal fileeg ci kanam, dinañu ñëwaat ci évolution wu information yi. Jërë ngeen jëf. Alors dama bëggoon def benn précision rek par rapport ak kaawu di journaliste Madiambal Diagne. Donc damay def benn précision rek parce que dañu demoon këram di ko xool, policiers yi dañ fa dem, fekkuñu ko këram. Genre dem nañ ci këram, fëgg nañ, kenn ubbiwul, woote nañ, il est injoignable. À rappeler que Madiambal, depuis bi ko police frontière bi demandé à ce que warul voyager, parce que notifié woon nañ ko sax depuis longtemps, donc par la suite dañ ko jox convocation pour mu dem wuy ji division des investigations criminelles. Donc tey ci 12 heures la waroon dem dik mu wuy ji. Ñun suñu ay naataangoo wala ñenn ñi suñu ay naataangoo ñu ngi division des investigations criminelles depuis presque 12 heures ba tey. Laa fi may waxee yéen, 17 heures moo jot, gisaguñ ko, déggaguñ ko. Te man, d'après sama ay sources, moom il est injoignable, kenn jotu ko, kenn xamul exactement aussi fan la nekk. Donc loolu laa bëggoon andi ay leeral en attendant ñuy xam moom Madiambal Diagne, est-ce que dinañ ko mun a jot, ak aussi fan la nekk, ak convocation boobu lu ci topp yëpp, fan la wànnante mujjee kii gëtam. Merci beaucoup.
Tonton Madiambal, ñu ne ma meeru natt bi dafa xëy daw, ma ne ko daw. Yow munoo ko, yow moom munoo daw yow. Non, non, Madiambal, c'est que Madiambal moo am fit, ndax Madiambal moom ku ñu ne bu ñu newaan jàpp nañ rapport rek mu def Twitter wax jaxase, bu dara amee mu def Twitter jaxase. Waaye depuis ñu ne jàpp nañ ko moom 21 milliards ci CENTIF, moom yéen a gis fi mu Twitter wala fi mu bindee posté? Mukk, talul posté, talul dara. Nu mu rëccee la doon ut. Yàlla nag moo bari sutura nag, daa naroon dem ba fële nag. Dañu bëgg rek tweet yu dul jeex te dawkat la. Ma ne ko am nga loo jamb de, am nga loo jamb de, toogal jamb ko.
Wally Seck teg na ci des table ji 210 millions. Bàyyi nañ ko mu ñibbi këram.
Mu ngi ci disposition de justice. Léegi nag kii des, kii moo des, hippopotame bi xaw ma mbam mi moo des. Li mu yàq ci réew mi, golo yàq ko ci tool. Mook baayam liñ fi yàq, mook baayam liñ fi yàq. Kii moom tàpp lañ ko war a def sax, tàpp, tàpp lañ ko war a def. Kii mu yàq bëri na trop. Dañ ko war a tàpp moom mi, tàpp lañ ko war a def. Kii moom amatul, waratul am njëriñ ci àdduna bi dara. Day yàq rek, day wër di yàq rek.
Wally Ballago Seck libre na ginnaaw ba ñu ko dégloo tey ci pôle judiciaire financier ba. Moom nag avocat mi la ñu daal di xam ne moom moo di dafa daal di consigner, maanaam joxe lu toll ci 210 millions de francs CFA. Moo waral juge bi daal di koy nangu, may ko liberté provisoire. Amul benn décision justice kon bu ñu teg ci kawam. Wally mën naa dem ak dikk nu mu ko rek daal di soobee. Loolu yi la ay avocat am daal di xam ne liñ ci yokk rek moom moo di ne Wally Seck ci kanamu kon juge bi, mbooleem li nga xamante ni teg nañ ko ci kawam mu di accusation, da ko weddi. Nee na amul dara loo xamante ni taqe na ci, te ñoom nee nañu dossier Wally bi uute na, amul dara lu mu laalee que 5,5 milliards de francs CFA yi nga xamante ni kon ñu ngi koy wax. Ci fàttali également, Wally tey jii la ñu ko présenté ci 24 septembre 2025 ci kon kanamu juge d'instruction bi. Loolu nag ginnaaw bi nga xamante ni bëggoon nañoo càmbar xaalis bi mu jotee ci Amadou Sall naka la demee. Si fàttali également, ñoom tey ba ñu génnee, ñoom avocat yi daal di nañu xam ne ni néanmoins ki nga xamante ni moom moo di rek attekat bi daal di nay inculpé Wally, di ko toppee blanchiment de capitaux, waaye tamit association de malfaiteurs. Ginnaaw bi nga xamante ni tamit gis nañu ni loolu seen client mën na cee génn, seen yaakaar la, ginnaaw bu ñu continuer enquête yi nga xamante ni tàmbali nañ ko. Te wax nañu nag bu dee seen client bi deful dara, dinañ ko daal di delloowaat 210 millions yi nga xamante ni kon moom Wally Seck cautionné na ko ngir mën a obtenir sa liberté.
Kaaw Wally bi bertuma démb rek sama vidéo maa ngi naan justice bi, askan bi duñu nangu benn complot wala benn privilège ci kaaw Wally Seck. Tey li ma doon daw, la preuve mi ngi nii. Ñu ne woo yaay joxe nag caution 210 millions ba bàyyi nañ ko. Xam nga kaaw Wally bi, boo gisee mu génn bërët dem Dubaï, dañ ko woo, sifflé ko, ne ko dans quelques jours nañ la déglu. Si la daw am élan nekk bitim réew. Dossier yi ñu koy leeral ba mu xam ni 210 millions la, mu jaar France toog fa di ko taqale ak ay mbokkam ba mu mat, mu doog a ñëw cëpp dem wuy ji pôle financier bi, yóbbaale valisam, ñu déglu ko, may ko liberté provisoire. Te ku nekk xam na ni liberté provisoire Sénégal mooy fële dossier di tàbbee géej. Ndax bi ci gën a yéeme rek muy Bougazelli bi nga xamante ni dañ ko jàpp en flagrant délit, 32 milliards faux billets, mun a wuy yàqu naa devant les gendarmeries. Vidéo yi ba léegi ñu ngi fi. Ñu tëj ko quelques mois, may ko liberté provisoire. Ñaata at ba léegi kenn tuddatu ko. Léegi nag justice boobu noonu ñun lañuy jooy. Dëgg la naam, c'est la première fois ñi ñuy woowee yoo yaay ay kilifa te ñu nekk ay sàcc yu mag, ñu sonale leen nii ci justice bi nga xamante ne nii ci nguuru Sonko Jomaay lañ ko mujj gis, mus a gis. Mais nag ba léegi des na lu bari, parce que dafa am favoritisme boo xamante ne nii lii day encourager sàcc. Ndax nag képp ku nekkati ci ay dossier wala képp ku nekkati ci alalu askan bi, mën ngaa tibb lu la neex yóbbu. Bis bu la jàppee nga ñëw delloo li nga tibboon, fekk yow investir nga si, jural na la ay milliards wala ay millions. Beneen bi si topp, ba léegi démb sama vidéo maa ngi naan leen Madiambal Diagne nañ ko saytu ndax bientôt day daw. Démb laa ko wax loolu, ci heure bii la woon, 17 heures ci guddi gi, ñu ne trompé na sécurité bi ba dem yoo yaay ba dugg biir avion. Fraction de seconde avion bi war a jóg décoller, si lañ ko arrêté. Xoolal faay boobu noonu si suñu sécurité. Moo tax frontière u Sénégal comme tame te nag comme bàyyi ngeen ko mu ñibbiwaat këram, wallaahi du bàyyi guddi gi dina jël Jakarta wala mu jël gaal jaar Mauritanie wala Gambie
Dem yoonam. Te boobaa défaite bu mag a mag a mag a mag la. Encore une fois, tey occasion la woon, comme dañ ko war a woo rek, mu dem jam dik ñu def ko garde à vue. Loolu moom mooy dëgg. Gars yi, justice mënul continuer nekk justice baadoole yi, ñi sàcc ginaar ak ñu sàcc portable. Nan leen wax léegi, ku fi sàccati na nga delloo wala sa mbokk fay li tolloog li nga sàcc, ñu bàyyi la. D'accorduñ ci ñun, Wally intéressé wuñu, mais dañoo bëgg ñu yat bi dal, mu servir exemple ba ëllëg kenn dootul xalaata sàcc dërëmu réew mi. Loolu moo tax ñuy wax, mais ñun yéenewuñu kenn kaso. Mais nag segam ay sàcc ñoo fi nekkoon di foowee alalu askan bi, yat bi dafa war a dal. Beneen bi ci topp, maître Tall, maître Tall, l'honorable député maître Tall, le grand patriote, ñu lay bëggee, respect. Maître Tall, dañu gis ni nga bokk ci pool avocat yu Wally Ballago Seck. Man xës bu Sonko, personnellement rafetlu ma ko, personnellement rafetlu ma ko, maître Tall, ndax yow fàtte xaju fi. Maître Tall, yow li nga daj ci projet bi, li ci gën a tar sa morom daj, loolu nga daj. Barke démb ba ñuy rey suñu frère patriotes yi, suñu frère sénégalais yi, Wally boobu mi ngi nekk en faveur de Macky Sall, en faveur des Koulouna, di tëgg ay soirée pour divertir xale yi ñu bañ a dem xeex yi. Mu pare dem fi France en plein xeex, en plein révolution, mu taxaw ne day tëgg concert pour divertir sénégalais yi, ba yenn patriotes yi taxaw pour concert bi am, mu insister ànd ak doomu Macky Sall di ndaataata lax di gunaandaat. Kon nag kooku li tax ñàkk téem naqariñu, loolu daf ci bokk. Loolu rek waroon na tax tey Wally ñu téye ko. Waaye nag loolu rek waroon na tax tey maître Tall, avocat nga de, sa liggéey ngay def, mais non, Wally moom yow waroo bokk ci ñu koy plaider. Loolu daal sama xalaat la. Di leen jaar, di leen bëggee, jaa ngeen jëf.
Actualité au Sénégal, bonjour, asalaamaaleykum mbokk internet yi, amati nañu mbégte di leen dégtal li gën a fës ci xibaar yi. Ki lee di Abdoulaye Daouda Diallo, convoqué nañ ko niki démb ci locaux wu Division des investigations criminelles, d'après Solo Quotidien. Mbokk yi, Abdoulaye Daouda Diallo, comme ni ma leen ko waxee léegi, dañu ko convoqué démb ci Division des investigations criminelles ci benn dossier bu toll ci 141 milliards virgule 87 millions de francs CFA. Boobu les rapport bi ñu ko ci tuddee moo waral ñu daal di koy woo, ndax dañu ne dafa am ay transactions douteuses, maanaam koppar yooyu lee dañu ko dépensé te xamuñu fan lañu ko dugal. Du moom dong nag la ñu yaakaar ne dinañ ko ci woo, ndax ñu ngi njottu ne kile di Cheikh Tidiane Diop, nekkoon ancien DG bu Trésor public, moom itamit dafa laalee ci boobulee dossier. Tax sax ñu ngi wax naan boobu mu ngi nekk sous la tutelle du ministère des Finances. Waaye ginnaaw boobulee dossier, am na beneen dossier bu nga xam ne ñu ngi naan peut-être dinañ ci woowaat kile di Abdoulaye Daouda Diallo, te mu toll ci 546 milliards virgule 700 millions de francs CFA. Mu doonoon certificat nominatif d'obligation. Ñuy wax ne yooyu les koppar itam dafa am ay lënt lënt yoo xam ne mi ngi ci am. Kon mbokk yi, lii la Solo Quotidien daal di indi woon ci li nga xam ne moom moo di actualité. Ba beneen yoon, incha Allah, jërëjëf.